بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Li ma bëgg a wax mooy suñ dee wax ci daara, gannaaw bu ñu nuyoo nag ña xam ni ñoom ñooy borom ndombal tànk yi, lu mel ne madame la maire ak ñeneen ñoo xam ni ñoom ñooy kilifa maanaam arrondissement fii ci wàllu diine ak ci wàllu maanaam addina. Ñu ngi ziyaara ñëpp, di am kontaan ci ñoom, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla yokk seen sutura. Dina jafe ci man lool nag, ndax li ma waroon wax imam Samba ak ñeneen ñi jiitu nañ ma, waaye teere bi incha allahu yaatu na, dinaa ci béy waar ci li ma mun, ndax liñ may wax loo dem ci am cawarte lool, te ñàkkul ni am na li ma ci Yàlla dénk ci xam-xam ci wàllu daara. Kon daaro wala maanaam taalibe kenn du ko publicité, Yàlla moo ko publicité boppam, waaye dañuy yee suñu bopp rek, yee ñeneen nit ñi ci lan mooy daara ak maanaam daara li muy dox. Daara dafa def, Yàlla dafa def mu nekk loo xam ni day defar doomu aadama ci léppam. Kon nun suñu objectif nun muy doomu sénégalais bu nekk mu nekk télécommande universelle boo xam ne mun na taal fu ne. Loolu mënuloo am fenn lu dul nga dem ci daara. Dalay jàngal alxuraan, jàngal la xam-xam, waaye mu ubbi sa xel nga mun a jàngal leneen ci xam-xam bu mu doon ci àddina. Ñun ci loolu taxawaay boobu la ñuy, loolu boobu la ñu bëgg taxaw, loolu la ñu nam ci daara, te incha allah Yàlla dina ko def. Ndax doomu daara yaa ngi fi, ku ci génn ci daara bi mun nga jiite juma, waaye mun nga nekk ministère. Lu mu néew néew am na fii ci Patte d'Oie.
Ndax doomu daara yi fi génne yëpp, ku ci nekk am nga sa diplôme français, yaa ngi def sa doctorat si deuxième cycle wala troisième cycle, te doomu daara nga, ci daara nga ko jànge ba mokkal alquran. Am na ñoo xam ne jaar na ci sama loxo mi, ñii xam ne. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Su ñu demee tamit ci wàllu Sénégal rek, balaa ñuy dem international, boo nee fi jàkk, doomu daara ka taxawal. Boo nee jumaa, doomu daara ka taxawal. Boo nee ngénte, doomu daara moo ko ngénte. Boo maanaam kuy dem ci wuy ji boroomam, doomu daara. Kon doomu daara buñ ko génnee ci dundu doomu aadama, dara du des. Ñu war koo rafetal nag, war koo gunge, war koo jàppale. Te waruñu koo buntu xataaxal, te waruñu koo maanaam tere mu noyyi, waruñu koo tere tax moom nun jàng. Kenn jàngalul doomu daara yàq. Kenn musul wax di taxaw ci Sénégal naana doomu daara def na lii, wala yàq na fi, wala taal na fi oto, wala yàq na fi tali, wala maanaam def na leneen. Doo gis jamais. Ndax jàngaluñ leen loolu. D'abord dañ leen a yar, dañ lay jàngal yar ba pare, jàngal la alxuraan, jàngal la xam-xam, ubbi sa xel nga mën a ubbi keneen xelam. Loolu mooy defaraat doomu aadama. Kon alxuraan day defaraat doomu aadama, loolu la ko Yàlla indee. Beneen bi, ñu xam ne nag doomu daara fii wala daara fii ci Sénégal am na nu mu bindoo, ndax am nañu ñoo xam ne njàngin cosaan moom la ñuy jàngale. Nit ñi di coow yenn yi saa, yenn saa ci waxtu wi, muy affaire yelwaan wi. Am na daara yu yelwaan, loolu am na, nit day nangu dégg. Yelwaan bi nag, li ma yàgg naa ko wax, wax naa ko ci kanamu ministère yi, yelwaan bi lan moo doon cosaanam? Muy de doon dimbali nit ñi ci yarin xale bi. Beneen bi dina tax maanaam xale bi gëm boppam, du dépendre ci kenn. Ñetteel bi dina tax mu lekk lu lew, xam ni lu mu lekk sàcc ko, def ko dara, dafa yelwaan ñu may ko, ñu sarax ko. Léegi nag jamono taxaw ñu ni dañ koy dindi, nangu nañu nag, nun borom daara yi nangu nañu loolu, waaye ci dindin biñ koy waaj a dindi moom la ñu bëggul, bëgguñ mu dañ ci force. Kii yalwaan, boo ko buggee xañ yalwaan bi, nañ koy am lekk am li, nañ leen jox lu ñuy dundee. Leneen bi ma ci may wax naa ko ci kanam ministère bi, ma ne ko man nun doomu daara yi bëgguñu kenn ko xam ni moo ñu représenté ci nguur, déedéet. Nun ñooy mën a représenté suñu bopp. Foo leen ñu soxla, woo leen ngeen wax ak nun. Kon xuloo du am, xeex du am, ju ñàkk déggoo du am. Du ñu boo leen woolee ñu wax ngeen, ngeen wax ñu li ngeen soxla rek, dina ci mën a liggéey. Waaye lu day na ku jàng alxuraan, ku day na doomu daara, nga jël ko di ko jàpp wala di ko tëj kaso wala di ko métital, yow yaa ngi wut maanaam Yàlla te wala xeer. Waxoon naa ko fii ci xutba aljuma, ma ne doomu daara yi ku leen jéem a toroxal, Yàlla dina la tawal doo xeer. Ñu teg nañ ci seen bopp, yaakaar naa. Kon li ma bëgg a wax mooy doomu daara Yàlla da ko bind, ñu jàngal ko, yar ko ci defar, xamul yàq. Kon ku ko bëgg a gunge, danga koy gunge ci li mu xam. Boo ko bëggee dindi, waxtaanal ak moom, nga indil ko lu mu lekk ak lu mu naan rek, mu toog jàng-jàngam, soxlul leneen.
Kon tey jii di mercredi le 20 avril 2022, journée nationale du talibé, ñépp ñoo ko war a bàyyi xel. Média bépp ñoo ko war a jël def ko à la ligne ci seen journal écrit. Kon tey du ma dugg ci discours bi, waaye dinaa ci junj rek ci ni tey fii may wax ak yéen, maa ngi yëg ay sëriñ daara yu bari yu doon mokkaloo ay ndonga ñoo ngi ci kaso bi, ci yoo xam ne xam nañ dara ci dossier ba. Ci dossier yooyu ay tuuma la yu teguwul fenn. Adja Mbayang Cissé, yàlla na Yàlla jéggal ko, doomam Abdou Latif, te Adja Mbayang Cissé taalibeem Khadijatou Dramé, Grand Prix Sénico ba le passé moo jëloon premier, di jigéen, jigéen ju man góor. Ka ko jàngal moom Adja Khady Dramé ca Njàmbur, ca Louga, sëriñam tey mi ngi ci kaso bi.
Ci ndongo lu ñu tuumaal ni dañ ko dóor ci daara. Tey Omar Bigué Diop mi nga xam ni man teew naa ci tari daaraam, ay ndonga di tari mokkal Alquran, mi ngi ci kaso bi. Dañoo rey ab taalibeem boo xam ni sët la ci moom, ndax moo ki jur baayam ñoo bokk baay. Mu nekk taalibeem, mu jàngal yaayam ca daara ja. Kookee ñu rey ko, sànni ko ci daara ja, xamuñu kat moo ko rey, ñu jàpp tëj ci kaso bi. Daaw ba ren mi ngi ci kaso bi, kenn atteegu ko. Loolu sunu baat ci kaw ci ni kon jot na ñu profitoo ci sunu journée bi, yëkkati sunu kàddu ni désormais dafa doy ci bunduxataal gi ñuy bunduxataal taalibe yi. Nañ leen may ñu noyyi. Yëg nañu ni ci corona bi, bi président de la République ni restez-vous, toog leen ci seeni kër, am na ñu nu fekk ci seeni kër te moo ni seeni daara ne dañ leen di génne, nañu ñibbi seeni kër waajur. Ay ONG di ci pousse état bi, loolu dafa war a jeex. Daara nañ ko may, mi ngi liggéey di am ay ndam yu kawe, nañ ko may mu noyyi moom daara. Dana feeñ ci discours bi incha Allah. Ñoo ngi dalal gan ñëpp, imam ratib, ñi fi nekk ci ay kuréel ak fu ñu mën di bàyyi ko, ñoo ngi leen di dalal jàmm ci bërëb bi di seen bërëb, bërëb bi di sunu bërëb, di bërëbu daara, bërëbu suñu maam Alxaaji Muhammadul Fadil rahimahullah, sëñ Modou Bousso Dieng ak ñi nu bokkal ndonali lépp. Kon fii buñ fi ñëwee, daara ñëw fi, ñëw na ci bërëbam. Kon kilifa yi ñëw yépp ñoo ngi leen di dalal, waaye di woo.
Moom ki ñuy jàppandal barab bi, loolu tam nañu ni nga ko waxee la ko waxee ne seen barab la, barab loolu mu si loolu wax jamono bi mu fi ñëwee.
Muy Waaw, d'accord.
Ñu ne seen barab la. Jëm leen seen barab.
Moo tudd?
Sëñ
Waaw, Imam Touré daf may fàttali rek kii caabi bërëb bi nekk ci loxoom bi ñoom maam Thierno defee délégation ñëw ci moom, da leen xamal ni seen bërëb la te muy dëggit. Kon alhamdulilah, kon ñoo ngi dalal ñépp, am yéene nag ñu déglu suñuy discours. Madame la maire ñoo ngi ko installé bees, toog nañu ak moom bu yàggut ci fan yi, ñoo ngi koy tàllal loxo ci lépp luy jural avancement li nga xam ne moo di daara. Monsieur le sous-préfet moom it da ngeen jot suñu mémorandum, incha Allah da ngeen ko jot bu soobee Yàlla. Te ñu xam ni kenn boolewuñu, danoo bokk fii ci Sénégal. Lu fi baax daara la wala mi ngi ci biir, ñu fi baax waa daara lañu wala mi ngi ci biir, kenn demul ñu des. Kon da réew mi mënta avancer fekk ñu gannaawal daara. Wasalaamu aleykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وهو القائل في كتابه المكنون: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على من قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk waa daara, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci biir nuyoo bi a'imma yi nga xamante ne ñoom la Yàlla def ñu nekk ci biir jotaay bi. Buñ si tuddee imaam Khalifa Thiam ak imaam Aliyu Aan, ñu yóbbaale a'imma yu fi ne yépp ak mboolem asaatiis yu fi ne. Di sant Yàlla bu baax, di ñaanal daara, di ñaanal waa daara. Yàlla na leen Yàlla wéral, Yàlla kàttan na leen, sàmm leen, aar leen ba ngeen motal mission bi ngeen ne ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama kàddu nag du gudd ndax waxtu bi dafa jot.
Te kilifa yi war a jël ay kàddu, waaye ñaar laay wax rekk, mooy ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk daara, muy sëriñu daara bi ak waajur bi ñuy jàngaleel. Ñaar ñii ñoo sekk daara ak ñu leen di dimbali. Yow waajur bi, li la war mooy nga jàngal sa doom. Sa doom nag, danga koy def fi mu bëggul, ñu def ko li mu bëggul. Su màggee mu ne fi nga bëgg, mu defal la li nga bëgg. Waaye boo ko bàyyiwee ci li mu bëgg, nga defal ko li mu bëgg, su màggee mu nekk foo bëggul, mu def la loo bëggul. Moo waral ñu jël xale yi di leen dugal daara. Waaye yow waajur bi yore sa doom, indil ko sëriñu daara bu amul dara te boole woo ci dara, bu ñëwaatee mënul dara, waroo wax dara ndax defoo dara. Waaye yow sëriñu daara bi amul dara, ñu indil la xale bu mënul dara te boole wuñ ci dara te laajuloo dara, bu delluwaatee mënul dara, buñ la waxee dara waroo wax dara ndax laajoo dara. Ñaar yi faaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla fay ñi nga xamante ne dañuy jàngale ak ñi ñuy jàngaleel ak ñi leen bëgg, te am nañ ci yaakaar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maymuna mi ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Imam Samb, di la jox sa wàccuwaay, di ci buñ la nuyoo, nuyu nañu mboolem imam yi fi teew. Allo, ah. Donc bu ñu tegee nuyoo bi ci loxo imam Samb, noonu la ñu nuyoo imam bi fi jóge tedd, muy imam Aan. Wax dëgg Yàlla, di yëg orma bi mu ormaal madame le maire, ndax ñàkk a demam di xaar mu teew pour mu soog a yeweeku. Loolu sa kilifa bu la ko defalee deselatu la dara. Loolu madame le maire yëg na ko, te loolu touché na ko itam. Ñu ngi nuyu naka noonu imam Thierno Mbaye, waaw, di nuyu oustaz Touré ak Cheikh Fall, suñu frère, di leen ndokkale ci weer wi, waaye di leen ndokkale it ci bis bi. Waaw, Maymuna, Yàlla dogal na xam ngeen ko, lii daf ko mës a ñor. Bi mu ñibbisewul Sénégal sax ñoroon na ko masa, léegi dafa rawati, ndax moom Yàlla dafa dogal mu bëgg xale, bëgg nit, ñu jóge ko mu bëgg xale ci boppam, ba pare fonk xam-xam ak njàng. Fi mu ne itteem bi mu jëlee mairie beeg léegi, li bokk na ci priorité jàngale ak wàllu xam-xam ak occuper ndaw yi, te loolu mooy li ngeen di def nii. Gëm na ni moom nit liggéeyul ci kaw suuf lu ëpp solo li ngeen di def amul. Boo jàngee ba nekk professeur mbaa nga nekk docteur, ak loo mën a jàng, muy agronomie, di nucléaire, lu mu mënti doon, doo dégg mukk law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddiqan min xashyatillah. Loolu kii rek a am darajaam. Téere bii moo am boobu daraja, amul téere ci kaw suuf ak feneen bu am boobu daraja. Moo tax jullit kii mooy caabeem. Comme Yàlla dafa ni daf ñu fi wàcce ngir ñu jaamu ko, Alxuraan mooy wax jaam bi nu muy jaamoo boroomam. Alxuraan moo lay wax kan mooy sa borom, noo koy jaamoo, lan la la tere, lan la la sant. Ñu ngi ci weer woo xam ni weer wi jeexitalam yépp taqwa. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaxun. Weer wi wàcce naa ko ngir bu ngeen demee ba mu jeex, bu ngeen peesee seen bopp, fekk seen poids yokku, Ñu ni ko: "Mawlaana, ban poids mooy yokku? Poids physique?" Mu ni: "Déedéet, waaye seen poids spirituel mooy yokku, seen bëgg yonent bi mooy yokku, seen leer mooy yokku. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Waaye loolu nag, pour nga am ko, foog nga jaar ci lu mel nii. Jàng alxuraan dafa bokk ci charte yi, ci critères yi. Di nemmeeku sa borom, di déglu ay waxam, ndax xol bu ragalul Yàlla, taqwa du ci mën a dugg. Xol bu ragalul Yàlla du mës a am taqwa. Moo tax taqwa li koy def, li koy may nit, gannaaw nga wéetal sa borom, ndax wa man yattaqillahu yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Waaw, wéetal sa borom ba àgg ca, wala nga jàng alxuraan ba àgg ca, wala ngay def yu baax ba àgg ca. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ñun nag suñu xel dal na. Madame Maïmouna Dièye, madame le maire, nee na moom xelam dal na ci li mu fi gis. Te it ni ma leen ko waxee sànq, lii daf ko itteel, daf ko ñor. Ni mu ko ñoree, yóbbu na ko ci yamul ci mébét lu mel ne Sénico, yamu ca. Mébét boobu mi ngi fi ba léegi, te nee na danañu ko def, nee na ma danañu ko def, naa leen yëgal ni danañu def loola. Waaye dafa ko romb, parce que mébétam pire ci yéen mooy signer ak yéen convention. Xanaa loolu jeex na. Signer ak yéen convention daara yi, dafa bëgg signer ak yéen convention, nga xam ne du nekk ay waxi kese, du nekk ay dige kese. Dañuy toog ak yéen, ngeen wax ko seen mébét, mu bind ko, wax leen, waxtaan ak yéen ba ñu jubóo ci kàddu, mu tracé ko, di ko doxal comme programme.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ahlul Qur'an, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen sargal ci bis bi, waaye ci weer wi, waaye di leen ndokk li ci bis bi, waaye ci weer wi, di leen ndokkeel tam ci jataay bi, waaye di leen sargal tam ci jataay bi, di santaat sunu borom bu baax a baax, di ko seedeel sunu borom, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal njëggal ak yërmaande ci sunu borom, di seedeloo jullit ñi ni sant nan sunu borom bu baax a baax, dolli ca lañ ko santoon. Ndax it woote ñu wuy si la, wax dëgg Yàlla yombul, te woote nañu ñu wuy si nu, woote nañu ñu wuy si nu. Kon sant Yàlla rek mooy li war. Ndax it boo fi rancé woon ay banc kese te kenn toogu ci itam, du tax nga am la nga bëgg. Te li gën a jafe la nu nit ñi defal muy wuy si nu. Kon sant nañ ci Yàlla. Te mel na ni lan waxantam noonu nañ tànk jéemuloo doo xam mën nga am mënoo, te tànk tàmbali woo tam doo mën a yeggale. Bu ñu taxawoon rek naa xëy na mu am, xëy na du am, buñ ko jéemee duñ ko man, du sottee, du réussite, loolu lépp duñ ci am lii. Waaye jéem gin ko jéem mu wér nu ni Yàlla ku koy xëyee di ko gontal, la nga nekk bu dee dëgg, boo tàmbalee rek mu yeggale. Loolu moo nu may fit, moo nu may courage ci lii ñu jël engagement ni ren dañ koy defal suñu bopp, ŋàbbal ko suñu bopp, duñ ko bàyyi ci loxol kenn. Ndax it ko amul lu may benn bëñ, soccoo ko, borosoo ko, di sàggan ba mu wadd, lu la ca naqari bul ko jooytoo kenn, jooytoo ko sa bopp. Te bis bi ñu nu jagaleel, bis gënu koo màgg ci nun, muy 20 fan ci weeru avril. Ñu ngi ñaan Yàlla liñ ci yëngu lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu te may nu nu dund ba fekke ko ay yeneen yeneen yeneen. Mu mel ni li fi jiitu woon ci ay wax jëratul ñu jekk di ca dellu di ko baamtu, ndax guddali wax ak di ko yokk rek la. Li ñuy def daal mooy sant borom bi tabaaraka wa taala, di wax ni madame la maire, ñëpp war nañoo sant, waaye yow jàpp naa ne kenn wérut a sant nga des. Man loolu laa gëm, ndax commune bi de biñ ko dalee jiite ak léegi, ñu baax ñi jox nu ko ci seen rafetu xalaat ak ci seen mébét mu rafet ci nun. Bi ñu ko jiitee ak léegi, ñoo ngi dégg ci yeneen commune yi ñu fay wax ay yeneen yoo xam ne xëy na nangam ak nangam, Waaye bii de sunu borom musal nañu ci depuis boobaak léegi musuñu ne signalé lenn loo xam ni lu wuuteeg lu Yàlla gërëm la ci daara yi, musta am. Résultat bi ñu am tam nag depuis boobaak léegi, ñu am 108 nit yoo xam ne mokkal nañu Alquran. Du ma ne benn commune amu ko, waaye sun bas bii de am na ko moom. Kon loolu doy na sant. Nga am ci kenn ku mokkal Alxuraan képp, yiw la woo xam ne bu ñu ko doon séddale commune bi, àdduna ba kere muy daj xaju fi. Rawatina nag ñu am ci 108, kon loolu kenn xamul lu mu. Li fi wàcce nag lim bi moom dañoo tàyyi jekk di ko bind, ndax boo ko doon bind maanaam dana jéggi dayoo. Kon nga yëg ni sëriñ daara yi fi ñu féetee la leen war lépp def nañ ko ba def loo xam ne mën nañ ko bañ a def. Kon ñi ngi lay jàppale. Deman nañ préfecture doon sàkku kilifa ga mu teew, waaye mu yëg ni waxtu wi ñu koy def dafa tolloo tembe ak waxtu woo xam ne ci lay war a dem réunion. Waaye nag yëg leen yéen a ma fa teewal, bu liy jàllee ñëw leen nu gisee. Loolu moo tax teewul. Xamaloon nañ ko ni ko tam yëgal nañu la ko, incha Allah boo amul leen ngànt da nga fa teew. Kon jërëjëf yow itam. La ca des itam ñu ngi sant bu baax a baax sëriñ daara yi, di leen encouragé, di leen wax ni liggéey bi ngeen yor moo gën a metti, lu ko gën a metti amul. Te da ngeen a sol yére yu weex tàll di daagu ci diggante biir ay barigo yi diwlin yu tiir. Kon tâche mbaa ñu taasal la mu bu mu leen bett benn jamono. Kon lu nu góorgóorlu rek doyul, lu nu wattandiku doyul, lu nu jàpp ci xale itam doyul, te xam ne ñu mooy meññet mi nga xam ne ëllëg ñoom ci la ñu mën a amee récolté ci loo xam ne nii duñu ko rëccu àdduna, duñu ko rëccu àllaaxira. Te ñii ngeen di gis nii ñooy ñi fi defar àdduna, ñooy defar àllaaxira. Bu ñu fi noppee am rek àdduna tàkk comme fépp. Kon ñu ngi leen di sargal te di leen soññ ci liggéey bi, di leen wax ni yéen dey yéenay jàmbaar yi. Démb de defe naa mooy 20 wala mooy 17 fan ci weeru koor di bisu Badar ba, waaye jàpp nañu yéen yéen leen remplacer ci kaw suuf. Ndax li ngeen di def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam na ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale, te yéen mooy seenum xëy, mooy seenum ngont, te mën nañ ko seede. Madame le maire, ñi ngi lay wax ni njaboot gii nga jaboote ñu yëngu ci alxuraan, jàppal ni xar kanam yi ngay gis nii, ñi fi gën ci commune ñoo nga jàkkaar lool. Ñu fi def liggéey bu mucc ayib boo xam ne nii kenn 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 ku Yàlla sàkk bind, ku Yàlla bind mu nekk ci commune bi defu ko fi ku dul ñoom. Kon ñoom defe naa ni bàyyi leen xel mooy bàyyi xel Yàlla, bàyyi leen xel mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xel, bàyyi leen xel mooy bàyyi alquran xel, bàyyi leen xel tam mooy bàyyi diine l'islam xel. Kon bàyyi leen xel rek mooy li nga xam ni mooy li ëpp solo te man laa dimbali te dimbali ñi nga xam ne ñooy jàngalekati alquran yi. La ca des itam mooy mboolem daara yi nga xam ne nekk na ci commune bi, recensé nañ leen ñu toll ci 40 daara. Daara yi nga xam ne séq nañu ñoom liggéey bi, ñu jox lu seen kàddu, toll na ci 34. Yeneen yi ci des itam nag yëg seeguñ, ñi ngi raam di ñëw, waaye ñoom tam ubbi nañu leen seen buntu di leen wax ne bisimilah, ba léegi noonu tëjuñu suñu buntu, ku bëgg a ñëw rek noo ko fas yéene ànd ak yow incha Allahu taala. Di la wax ne mboolem daara ju fi nekk ci commune muy 40 daara yi, joo ci soxlaa xam, boo ma noon kaay nu ànd tey ñu dem, man la daara jàngi. Joo fi soxla numéro téléphone kookee, boo ma nee anamu, man la mi ngi nii. Boo ma laajee ñaata ndongo la am, ma wax la ko. Boo ma laajee li fi di internat, dinaa la ko wax. Boo fi laajee li fi di externe, dinaa la ko wax. Boo laajee ñi fi yalwaan, dinaa la ko wax. Xanaa kon mel na ni def nañu liggéey. La ca des itam góorgóorlu nañ ba li nga xam ne mooy tax nit a walaabal wala boog mbooloo walaabal, muy am papier boo xam ne day bàyyi ko ci autorité yi. Am nañ papier boo xam ne teg nañ ko ci sa loxo ba nga liir ko yaag lenn ci say njaboot. Kon ñu xamal la ni mbooloo mi mbooloo mi la walaabal la, mu bàyyi ko ci état. Kon tàllal nañ la loxo, fas yéene ànd ak yow. Kere nag wax nga lu am solo, nee nga suñ diggante fasoo yéene intermédiaire am ci. Loolu dina neex lool boo nee, waaye ñun tam bu ñu soxlaa nga ni ah, loolu ko ak jigéen mënu ko romb. Kon bismillahi, ñi ngi lay ñaanal Yàlla pal gi Yàlla na sa njiglaay, Yàlla may la fan wu gudd ànd ak wér-gi-yaram, sa liggéey lépp Yàlla sottal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di sant bu baax a baax soxna Khadija Sow ak Sëriñ Moussa Camara mi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal nga nu jaarale sunu gise ci yow. Mën na yomb kere, mën naa am kon duñu yombe. Kon ñu ngi lay sant, di leen sant ñoom tam, di leen gërëm, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ndey daara yi. Ñoom dàq ci jëf mooy jëf joo xam ne sañ nga koo bañ a def ba pare guddi, sa bëccëg, sa temps, sa tout, lépp nga def ko ci. Ñooñu sëñ bi ku leen santul rek Maanaam fekk nga njekk nga suul ko, te duñ suul njekk mukk ci àdduna. Kon jërë ngeen jëf yéen itam. Ñi ngi sant bu baax a baax mboolem koo xam ne jàpp nga ci daara ak noo ci mën a jàppe ak koo mën a doon ak foo mën a ne, sant nañ la cant goo xam ne bàyyi koo na ci xol bi. Di ñaan Yàlla mu nangu cant yépp te dencal na ko fa nga xam ni yàq du fa yegg, incha Allah. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ni nag ñoom laa seqal terrain bi di liggéey. Imam Touré, kenn amul fayam. Serigne Omar Touré, jàmbaar yi fàkk tëdd, boo ko bëggee gis jàppal, mi ngi nii. Lépp loo xam ni du finance la bu bàyyi ko ci sama poos, moom mi moo ko def. Sëñ Ahmed Tidiane Baro mii nga xam ni mooy trésorier, du ma weddi, moom xam na ko. Nun ñett ñii fu ne dugal nañ fa suñ tànk, waxtu wu nu doxul tam nag amul, ku ñu seetiwul amul, waxtu wu ne dox nañ ko, lu ne def nañ ko ngir rek lii mën a taxaw. Kon sant nañu Yàlla ba lii amee. Waaye Imam Touré, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla bari say kem. Ndax it wax dëgg Yàlla, li mu nu ëppee ay at fas mënu koo daw, waaye saa bu ne ci sun ginnaaw lay topp, boot ci ginnaaw boo xam ne rais nangam, rais nangam, rais nangam, nu ñuy def. Kon imam, jërëjëf. Ahmed Tidiane, yow tam ñu ngi lay sant, ndax it kii mooy sunu secrétaire, muy sëñ Omar Touré, waaye sëñ bi itam mooy sunu moo yor wàllu mooy sunu trésorier, muy Ahmed Tidiane Baro. Moom tam ñu koy sant bu baax a baax, di sant mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci commune bi rek, foofu waaye mën a ne. Imaam yi itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax bañ leen seetee dañ ñoo xamal ni incha Allah fas nañ yéene ñëw. Defe nañ ko ni ñu ko waxee woon. Délégué de quartier itam noonu nañ daañ def délégation ñëw, ñoom itam defe nañ ko ni ñu ko waxee woon. Kon ñu ngi leen di sant ñoom itam. Waa média bi nga xam ne ñoom itam ñëw nañ ngir siiwalal nu liggéey bi, ñoom kenn amul seen fay. Waaye jàpp leen fu mbir mi yegg rek, seenu yiw dana fa yegg. Loolu nag war naa doy kemtalaayal, fu liggéey bi yegg, seenu yiw dana fa yegg. Kon yal na Yàlla def muy seen njiglaay. Donga yéen tam ñu ngi leen di sant te leen encouragé, di leen wax ne jàpp leen seeni sëriñ, jàpp leen seeni sëriñ, jàpp leen seeni ustaas. Na leen wóor ni ñoom ñii leen di xamal alquran de, ku leen mën a remplacer ci ñoom nekkul ci kaw suuf. Bu ngeen leen jàppee, jàpp ngeen ñi ngeen war a jàpp. Bu ngeen leen fi bàyyee, bàyyi ngeen ñi ngeen war a jàpp. Kon ñu ngi leen di soññ ci ngeen góorgóorlu ci njàng mi, waaye bàyyi xel ñi nga xam ñoom leen Yàlla booleel. Ba ca des, Sëriñ Fàllu mi nga xam ni moom la Yàlla dogal ñu jaare ci moom, maag Imam Touré mi doon dox barab bi, ñu jox na ko ci gratuit, loo xam ni buñ ci defee juróomi dërëm dañ koo def ngir def ko hadiya, waaye dara waruñu ci. Wax dëgg Yàlla, lii ku la ko defal, ah, boo ko santul tam nag gorewoo. Nde kon faaw ñu luyee baas, wut ay tib, wut ay yëf, ñu yanal nu ko indi, ñuy delloo ko def yëf, loolu lépp wàcc nanu. Waaye nag Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ni mooy cosaan li, ak Sëriñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ni moo ci topp, ak mbooleem ñi nga xam ni agsi na ci ba ci njaboot gi, ñëpp yi win fi yendoo def, Yàlla na sotti ko ci seen kaw ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barkab Alquran. Li ñu mën a wax bari na, li ñu war a wax bari na, waaye wax du jeex, waaye dana sës. Ñu ngi sant madame le maire, jox na ne fi ay teraanga, muy enveloppe boo xam ne jox na ko, teg ko ci sama loxo, ak kaamil yi nga xam ne bu ci indi woon benn rek doy na sëkk teraanga. Kon jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu joxtu tànk bi nga xam ni moo war a jàng xatmu bi, ñu tëje ko jotaay bi, fas yéene ñaan ba déwén, incha Allahu taala.
Jërëjëf président, defe naa ni wax ji matale na. Te it nag ëppoon naa bañ a wax. Ñu ñaan yow it Yàlla yàggal ci sunu kanam, Yàlla yàggal taxawaay bi, saxal daara ji. Fa tabarakallahu, kon ñu jox suñu doom mu def xatmu bi, def ñaan gi, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما